Jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, tënku xabaar yi amatina solo na muy amee solo saa su ne. Nuyu la, bëggee la, ziar la, amati mbégte bu baax a baax. Nga sol sabadoor bu ma neex, waaye bu ko defee xam naa ne Oustaz Maodo Faye, sabadoor bi ci man lay mujjee.
Waaw, yow la nga waxoon rek, yow moom doo nettali waaye loo dégg daal.
Maa la ko wax mu siiw. Kon nag sabadoor bi ci man lay mujjee effectivement.
Waaw.
Je l'ai dit, je l'ai demandé publiquement et Oustaz Maodo Faye di sama kilifa a dit waaw publiquement.
Wala te nga bàyyi ma jox la beneen.
Kon da ngay bañ daal, xoolal.
Waaw.
Puisque c'est publiquement.
Waaw.
Après privément nga dem bon.
Déedéet, dama laa xam, boo léegi fii ngay taxaw ci rajo bi na yaa ko wax. Su ko defee gars yi naan waaw sëñ Mor, yow sa wax ji nangam. Léegi nag léegi moo tax ma ne bàyyi ma jox la beneen.
Waaw, bàyyi ma jox la beneen.
Bii moom bassin la boo xam ne bii dafa xaw a laal ci xaw a këfin.
C'est que man nag dama laa xam oustaz. Oustaz, yow doo bëgg a wax loo dul def. Ah, yow noonu nga mel. Léegi nag xam naa da nga scienceaat nga ne en fait bu ma nee waaw te après defuma ko, te man bëgguma di wax lu ma dul def.
Waaw, loolu laa ci bañ.
Voilà.
Moo tax ma ne xaaral ma xalaataat tuuti, parce que su ma ne laa waaw te waaw ji nekkul, day doy waar.
Waaw, moo tax dama laa jëli.
Waaw.
Nee naa la man nante la.
Waaw, moo tax.
Voilà.
Ma ne tekk rek.
Wante danaa ci am beneen daal.
Waaw, bu soobee Yàlla. Kooku kay moom yëf yi moom. Dinaa la jox ab jasneer bu xaw a kii. Bu xaw a kii, waaw.
Macha Allah.
Waaw.
Kon danaa ko xaar.
Acca.
Nuyooti la, béggati la, ziarati la, exactement 11 heures et 11 minutes. Pàcc bi ñu jagleel askan wi saa su ne, askan wi di ci am mbégte lool lool lool, di ci gis seen bopp. Ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, ndax bataaxal yi ñuy jot ak appel yi ñuy jot ak message yi ñuy jot ci réseaux sociaux yi rawatina takku na. Ñu ngi leen ciy sant bu baax, di leen ci gërëm. Oustaz, xam nga ne tey la ñuy màggal journée mondiale des personnes handicapées, muy maanaam naka lañ leen di woowee ci wolof, oustaz, jàpp ci?
Waaw, ñam ay laago rek.
Ñi amee laago. Donc tey la ñuy màggal ñooñu ngir bàyyi leen xel également. Def naa pouvoir public yeeg autorité yeeg, rawatina ci àdduna bi yëpp, tey dinañ leen waxtaanee bu baax a baax. Wante man damaa bëggoon d'abord, laata ñoo tàmbali, ma dugal président de la Convergence pour l'assistance et la réinsertion des handicapés, ndax ñoom nee nañ dafa am jàmbat yu bëri yu ñu am, wante rawatina ci wàllu carte égalité des chances, ndax dafa mel ni duñ ci profito, et pourtant carte boobee dafa nekk loo xam ne normalement personnes handicapées yi dañ cey war a mën a profito bu baax a baax a baax. Ñu déglu ci Serigne Ndiaye, kii di Adama Ndiaye di sunu ndaw lañu toogal ca Diourbel, ndax Dakar n'est pas le Sénégal. Kon ñu dem ca Diourbel fekk ji fa Adama Ndiaye mi tàllal micro Serigne Ndiaye.
Kuy wut firnde ci xeeb handicapé, yegsil commune Ndondol. Moona de ki ñu dénk commune Ndondol boobu mooy njiitu kuréelu réew mi màcc ci saytu ak yelleefu sénégalais yi. Waaye nag dafa umpale ne ba ci droit bi muy yëngu sax ne mbéy ci say woom nopp dalooti na. Ba maître Pape Sène jiite commune Ndondol ba tey, suñu association am na récépissé ak registre de commerce, waaye benn yoon dong lañu mos a jot subvention. Ngir dëggal seen ak ñàkk nawloo handicapé, mu di maire ak ñaar yi ñu toftal ci koom mosuñoo teew benn yoon ci suñuy màggal bés bi mbootaayu xeet yi jagleel handicapé yi. Waaye nag ba wax wuutu jëf, suul kerit du ko teree feeñ. Bu dee suñu ministre njaatike, ñu ngi sàkku ci moom ak yemale ci diggante wërgu-yaram gi nga xam ne téeméeri génn ak wax yu mu def ci la ko jëm, 90 ba ca la ko jëmale. Waaye nag action sociale moom ñu nga ko bokk fële rek muy dajjentu. Monsieur le président de la République, ñu ngi lay dagaan nga jox gëdd carte égalité des chances bii nga xam ne amalul njëriñ benn handicapé yi ko yor. Li mu saf ki ko mocce ko xam. Man mii di wax ak yéen, mbooleem ñi am carte boobu ci suñu association, benn yoon rek lañ ci mos a feeku bourse familiale, te 20 fan ci weeru décembre bii ñu nekk lay am 4 at.
Mu ngi noonu, Serigne Ndiaye au nom des personnes handicapées moo doon wax noonu à l'occasion de cette journée internationale ñu jagleel ko ñooñee wàññeeku. Oustaz, gis nga, dégg nga message bi nga xam ne personnes handicapées yi ñu ngi ko lancé autorités yi. De façon générale, est-ce que personnes handicapées yi fii Sénégal jox nañ leen maanaam cër bañ leen war a jox?
Waaw, xam nga Nicolas, maanaam dañoo war a xoolaat ñun ci suñu bopp appellation yi ak itam ñi nga xamee ne dañoo am laago, ni ñu leen di faral di tuddee. Man jàpp naa ne ñun ñëpp ay handicapé lañ, ñun ñëpp.
Oustaz, dégg ma bu baax de.
Dama ne ñun ñëpp ay handicapé lañ.
Maanaam.
Waaw, parce que bu fekkente ne handicapé mooy koo xam ne ki am nga laago, xam nga handicap physique dafay am boo xam ne bii itam xëy na ci xelam lay nekk wala yu demee noonu. Mais nit ñi daanaka da koo ci gis mu mat ni boo demee handicapé na.
Fenn foo xam ne fii xëy na mënu ko wax. Waaw. Handicapé am na ci boo xam ne bi nit mën na koo gis, am na boo xam ne bii ci conscience lay doon, am na boo xam ne bii ci physique bi lay doon, am na koo xam ne kii ci xelam lay doon, am na koo xam ne kii day dem nii waaye matul. Moo tax ñii am laago amuñu laago, dañoo feebar rek. Maanaam waxin la pour wax ne ñoom dara jotu leen.
Dañoo wàññeeku rek.
Dañoo waaw, wàññeeku gi sax. Bu fekkente Waaw, mais cër bu wàññeeku wala bu tawat ak yu demee noonu.
ne bu ñu nee feebar sax dafay compliqué.
Te xel mi ne fi, jëf ji ne fi, xalaat bi ne fi, kooku kay wax dëgg yàlla ñoo moom ñoo yem képp. Même ki nga xam ne sax silmaxa la, xëy na du gis wala yu demee noonu, noom moom a yem képp. Amaana sax kooka sax la mu xam wala la man ñun mënuñu ko. Léegi kon li nga wax nag moom, wax dëgg yàlla, laaj bi bu ñu ko doon tontu dama naan ni ñu leen war a taxawoo des na. Waaw, des na. Ndax carte woowu ngay wax noonu, ni ñu ko war a jëfandikoo yi tamit demewut noonu. Man am na at moo xam ne mii maa leen defal conférence ca Thiès. Waaw, ñoom ma defal leen gratuitement benn conférence boo xam ne bii seen bis bi la dëppooloon, il y a de cela 4 ans xaw ma wala 5 ans. Ma dem fa defal leen waxtaan. Waaye keroog dañoo kontaan lool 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 ba ma waxtaan fa ak ñoom ci yu baree baree bari. Mais gouvernement bi itam war na leen di seetlu, di leen bàyyi xel, ndax ñoom dañoo bokk penc mi, te askan wi boo xoolee 15% yi daanaka ñoom ñoo ko féetewoo. Waaye nag li ma la wax léegi nañ ko bàyyi xel, handicapé bu fekkente ne mooy nit koo xam ne kii rek am na ci ay xalaatam wala ci ay gis-gisam wala ci tëralinam wala ci doxalinam lu ca matul. Kon ñun ñëpp moom lañ. Waaw, nit a ngi dem fekk daa handicapé. Waaw, parce que waaw, fekk handicapé pire la te gars yi xamuñu ko.
Maanaam physiquement duñu ko gis. Wante intérieurement moom am na handicap boo xam ne peut-être mënuñu ko gis.
Xanaa xamoo ne naqar wuta faju sax handicap la. Waaw, naqar wutaa faju.
Naqar bu tëwaa faju.
Waaw.
Faju maanaam day Day jàpp sa bopp.
Am solution. Waaw.
Sa bopp di métti.
Waaw.
Ngay bëri science.
Oui.
Ah, ndax naqar boobee.
Matatoo. Te handicapé. Parce que am na benn élément bu nekk sa kaw boo xam ne mënoo ko surpasser, yaa ngi bëgg a dee.
Waaw.
Ki nga xam ne, xanaa xamoo ni ki am problème am, ki am problème ak soxnaam sax ak ci biir këram. Te problème ba nekk un problème qui perdure boo xam ne bi amagul saafara. Mais si sorte handicap la familial. Moo tax affaire bi, bu fekkente ne nag nit ki dafa am laago boo xam ne bii dafa fees ci yooyu dogalu suñu borom la. Nit ki daana gis ba mu yàgg gisatul wala yooyu du dara. Yooyu moom kooku mook nun ñii amaana sax ñooñu ñoonu gën a jege suñu borom wala ñoonu ëpp moytu wala yu demee noonu. Parce que am na benn kilifa gu am gu baax goo xam ne gi bi muy bëgg a génn àddina, dafa woo kenn ci taalibe bi wala ci ku ko jege woon loolu, ne ko: "Man sant naa yàlla, maa ngi koy gën a gërëm lu ma ko doon gërëm." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Toll naa foo xam ne fii déggatuma, gisatuma." Waaw, xam nga bàkkaar moom ñaari ci yooyu lay jóge. Waaw, bu fekkee gisatoo, déggatoo, ana bàkkaar ba?
Léegi nag, waaw, léegi nag ñu gis ne oustaz, boo demee réew yu développé yi, ni ñuy traité personnes handicapées yi, maanaam wàññeeku physiquement wala yu demee noonu, ñu gis ne kii gumba la wala kii dafay dox ak bekke, noonu la ñuy wax, wala kii dafay dem ak nu ñu koy waxatee?
Pousse-pousse.
Pousse-pousse yu demee noonu daal. Physiquement bu ñu gisee ne nit ki dafa wàññeeku, dafa am fu ñu lay teg bu baax a baax ngir mën la gën a mën a jàppale. Da ngay gis d'ailleurs même ci dañ ko dafa daan dañ ko exiger ba nga xam ne foo mënta dem ci yenn bërëb yi, da ngay gis à chaque fois personne handicapée yi ni ñu defee noonu kii moteur bi noonu pour indiquer ne fii c'est réservé aux personnes handicapées. Maanaam moo tax ca njëlbeen ma laaj la ndax personnes yooyee cër gañ leen war a jox ak solidarité ba nu war a doxalee ak ñoom, ñu ngi ko doxal Sénégal am déet?
Non, pas du tout. Na mu war a demee, nee naa la demee wu ni. Même bu ñuy dem ci escalier yi wala yu demee noonu, dañ leen war a jàppale, war a wut ay moyens yu leen fa defal, wut fu leen réserver comme ni nga ko waxee. Mais nag ku la dàq dimbali handicapé moo la gën a baax xol. Waaw, am na ñoo xam ne ñii ñoom ci àddina xàmme wuñ ko handicapé ku handicapé wul, ku ñu romb dañ lay romb dem seen yoon. Ñoom defe nañ ne moom lu nit ki lu ko dal moo ko teg boppam. Am na ñoo xam ne noonu la ñuy xalaatee. Te nag ki nga xam ne ki buy bëgg a jéggi mbedd mi te mënta gis, nga ñëw jàpp ci loxoom ba jéggale ko, wala màggat, xanaa xamoo ni màggat sax ci handicap la bokk. Même bu dee say cër mat na. Yooyu yëpp nag ndimbal googu nag ñi koy ñi yàlla féexal seen xol gën koo sellal, ñu nekk ay nit ñu woyof xol, ñoo ci ëpp doole. État nag du nit. État mbooloo la. Ñoom nag ci seen bopp nag laajte wa nga xam ne moo féetewoo département bi war a yore problème handicapé yi. Foofa li doon jaadu mooy lu ñuy def lu ne, ñoom ñu fekke ko, am ku leen fa teewal. Defe naa ni am na ku leen représenté fii ci ministère yi. Ci jamono yi ñoom Modou Diagne Fada nekkoon na ci ministère de la santé ak yu demee, mi ngi fi sax ba léegi. Ak itam ñoo xam ne ñi lépp lu ñuy wax, même assemblée nationale bii nga xamee ne député yaa ngi nii di wax wàllu budget bi ak nangam ak nangam, ministre bi yore wàllu Ministre bi, voilà, Yore wàllu njaboot gi.
Justement dinañ ci ñëw léegi.
Waaw, na ci xanaa handicapé yi ñoom duñ njaboot. Nañ ci boole loolu. Ñu leen ci wutal ay makkaan ak ay mbir yoo xam ne dañuy toog réfléchir ci, xalaat ci ne ana naka la ñuy mën a def ba ñii ñu wutal leen lu ñu jàpp wala lu ñu mën a def, parce que am na lu ñu mën a def nag.
Waaw, am na solo.
Centre yi nga xamee ne dañ fay defar ay sac, ñi nga xam ne dañuy ñaw, ñi nga xam ne dañuy def nangam, dañuy def nangam. Gouvernement bi daa waroon waxtu wu ne mu koy gën a ful, di ci gën a di leen gën a jàppale ca loolee. Am jaadu woon na tey ñi nga xam ne dañuy dox ni ci suuf. Am na ñoo xam ne dañuy dox ci suuf.
Fauteuil roulant wala affaire yooyu Ok.
Am na ñoo xam ne amuñu ko sax. Xam ne dañuy dagg.
Ah, dañuy ñi kii waa Ouais, tout à fait.
ci suuf, ci suuf si nii. Loolu gouvernement mënta génne ay millions jënd leen, recenser leen. At mu ne mu jënd leen tant de kii pousse-pousse yooyu, jox leen. Ñi nga xam ne xëy na dañu nekk silmaxa wala yu demee noonu. Est-ce que état bi wërta xalaat ci ay yeneeni xeeti defin yoo xam ne war nañ faa mën a ne?
Waaw, mais surtout ñu mettre accent bi ci gën leen a gëddal, maanaam par exemple ci ñi nga xam ne dañoo wàññeeku physiquement, dina ci am ñu bëri ñu ci ami xam-xam ci yenn domaines yi. Maanaam ñu jox leen chance boobu noonu. Ñoom itam ñu mën a exercer li nga xam ne loolu la ñu mënee.
Mooy li ma wax ni, mooy li ma wax ni, man gis naa sëñ Jaxate, xam naa boo demee sax mi ngi may déglu. Mais dafa mokkal, day jàngale alxuraan te silmaxa la.
Ndeysaan.
Xam nga loolu sunu borom a koy defee noonu.
Voilà.
Am na fi sama benn xarit boo xam ne bi woo na ma barki démb rek. Xëy na sax bët yi dafa muuru. Waaye lislaam ak sariya islam rek la maîtriser.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ni man du jàng nañ alxuraan ba man ko. Sunu borom muur seen bët, waaye nag silmaxa lañ, waaye teewul dañoo xam alxuraan. Loolu nag jagleeg suñu borom la, ndax ñëpp mënuñu ko. Loolu nga wax mooy dëgg. État bi te gis nga nag am na am réew. Yàlla dafay am lu muy nu muy doxale. Gis nga am na yoo xam ni bu ñu ko doon bàyyi xel, léegi réew mi di gën a naat.
Ndeysaan.
Gis nga bu ñu doon def taawanu alal birri wa taqwa ji yàlla di wax. Wa taawanu alal birri wa taqwa firiwul ne dañuy jàppalante rek ci ay, dafa am lu ñu war a jàppalante ci société bi. Bu ko defee al birru mën a dugg. Taqwa mooy ragal yàlla, mooy moytandiku yàlla, mooy xam fi ngay teg sa tànk. Mais taqwa dafa ëmbaale loolu. Ndax ki ragal yàlla mooy kiy dimbalee, ki ragal yàlla mooy kiy xettale, ki ragal yàlla mooy kiy taxaw ba pénc mi baax.
Ndeysaan.
En fonction de ça nag léegi taqwa boobule moo doon jaadu woy tey ji ñun ñëpp nag ñu ne ñi gën a suufee nañ leen dimbali.
Voilà.
Am na loo ma doon wax barki démb, xaw ma benn centre bu ngeen def, xaw ma pour dimbali ay nit. Am na ko invité woon fii ay xale Xaw ma lan pépinière, xaw ma lan.
Tout à fait. Tout à fait. Tout à fait. D'ailleurs damay profité ci occasion bi nga baal ma oustaz, centre bi mu ngi tudd Estel, mu ngi basé Wakam.
Voilà.
Am na yeneen i bërëb sax yu ñuy dalal personnes handicapées yi wala tout tànk yi surtout nga xam ne dañoo wàññeeku ci xel wala ci physique.
Merci. Ah, parfait.
Estel boobee bokk na ci. Man suma association Enfance Vie dañuy collaborer depuis plusieurs années ak centre boobee nga xam ne 2006 la existé ba léegi. Man suma association ma créé ko 2008. Boobu ba léegi ñuy collaborer chaque année par rapport ak ni ñuy dimbalee xale yooyee nga xam ne dañoo wàññeeku ci xel wala ci physique. Mu am lu bëree bëri bëri, xam nga xale nga gis ne dafa wàññeeku physiquement, mu soxla, xam nga xale bu tolloo benn âge bi, xam nga dafay en temps normal dafay actif.
Waaw, day dem rek.
Voilà, day dem rek. Mais yaa ngi imaginer ku xale boobee nekk toll ci actif, war a nekk ci activité yu bëree bëri bëri, mais physiquement mënu ko. Donc nit ñi leen di toppatoo dañuy obligé di def face à ces deux choses là naka lañ leen di permettre ñu dund loolee.
Ñu yëngu.
Voilà, sans pour autant aussi ñu kii, parce que ñoom itam dañoo fragile quelque part, parce que évidemment dañoo wàññeeku. Donc c'est voilà, c'est beaucoup de travail.
Loolu ci jaamu yàlla la bokk. Nicolas, xam naa xanaa xamuloo ni nit a ngi jullee ko, woor ak gudd kurus ak dugg ci jàkka ji, fekk ne am na yeneeni mbir yoo xam ne yii def ko ci jaamu yàlla ak rafetal rafetal ca la bokk. Ndax suñu boroom dafay wax ne xam nga jaamu yàlla ñëpp xam nañ ni ñu ko constitué, maanaam ni ñu ko ñëwee ci l'islam. À part al arkaanul xams nga xam ne mooy ponk yeeg yu demee noonu. Mais dafa am ay afaal, ay jëf yoo xam ne yii ci biir société bi, ci yii mottali jaamu yàlla ca la bokk. Bokk na ci taawun bi wax rek, dimbalante, bokkalante, xelalante. Waaw, fekk ko xam ne kii mënul nga jàppale ko. Te ñi mënul rek la ñu war a jàppale. Sénégal nag dañuy fekk ku mën ba pare ñu koy jàppale. Parce que man mënuma comprendre tey jii ay événement am yu ña fa nekk ñëpp sañse ñëw. Ñaanaka bu dee 100 nit, mën ngaa wax ne 80 yëpp seen oto lañu indi. Ba noppi nga fay baatare xaalis.
Wallaahi. Gis nga oustaz, li ngay wax ni c'est tellement vrai. Ñun ñii di yëngatu ci wàllu association ndimbali ak yu ni mel. C'est-à-dire ñun ñooy dajale suñu biir ah li ñuy dimbalee néew gi doole wala ñi nga xam ne dañoo soxla yooyee ndimbal. Wante boo jegee ñi nga xam ne mën nanoo dimbali ba dépasser sax li ñu war a mën, ñooñu noonu dañuy préférer battre googu ngay wax. Soit ñu leen di tàgg da nga, parce que da nga koy gis, da ngay dajeek ñooñu, mu leer na la ne ñii war nañoo mën a dimbali ay néew gi doole. Nga wax leen ko, ngeen waxtaan ci, duñ ci def dara.
Gannaaw ëllëg nga seen leen ca télé ba samedi wala dimanche wala et cetera, ñu nga woon ca fan leen di taggee, wala ñu nga woon ca Grand Théâtre, wala ñu nga woon ca comédien ba, wala ñu nga woon, voilà, parce que foofu fës nañ fa, dinañ fa battre ay millions.
Fës, bëgg a fës rek.
Wante boo demee gis leen ci pet, wax leen lu sérieux, indi leen dossier, ne leen diw ak diw danoo soxla ndimbal, Sénégalais du ko def.
Waaw, dañoo fab àddina jënd ko yàlla. Dañoo fab àddina. Loolu ku koy def rek dangaa fab àddina jënd ko yàlla. Dafa mel ne dafa am, waaw, d'accord, dafa mel ne kon loolu ñu koy def mooy dañoo fab àddina kon daal di koy jënde yàlla, te loolu bu keroogee day indi ay jafe-jafe. Léegi nag ñi nga xam ne ñoom dañuy fab seen alal di ko def ci loo xam ne lii dafay nekk ci wàllu fës pour ñu gis leen ma, loola lañ ci am. Amatuñ ca yàlla. Xam nga nit bu fekkee nag da ngay def ci yoonu yàlla, mën naa nekk alaaniyan wala mu nekk lu nekk sirr, loolu moom amul problème. Waaye bu fekkee àddina rek a tax ba noppi yow ca la ngay def nga ni naa ko wone, mais Nicolas mi yore fee juróomi xaleem di lamb poosam di leen jox ay 1000 francs jënd, yow nga am ay millions won kookee ñoom Nicolas ñee pour nit ñi gis la, yow amatoo yàlla. Yow lii nga am, àddina nga am. Kee nag moom au moins am na xel bu sel te yàlla nag, attention. Xam nga Nicolas, yàlla nee na yowmal xiyaam borom xel yi ku fa ñëw yàlla na nga fa indaale xol bu sell. Bi xalbin salim la wax. Waaw, kuy ñëw foofee boo indaalee xalbun salim réussir nga.
Est-ce que
Mooy xol bu sell. Xanaa xamoo ne xol bu sell baax ci jaamu yàlla la bokk.
Xol bu sell.
Waaw, te baax ci jaamu yàlla la bokk.
Est-ce que
Ndax boo ko amee doo yéene kenn lu bon di. Man li ma wóor, yow ni ma la xamee nii Nicolas, ni ma la xamee nii, man xam naa ne yéene woon nit lu bon. Xam naa ko. Non, je le sais. Parce que dama la xam. Parce que dama la étudier, xam ne yow sa xol dara newu ci. Bon, c'est vrai que nag parfois c'est normal. Mais xam naa ne yow doo dencal kenn dara.
Parce que en fait j'y arrive pas, yéene nit lu bon sax en fait.
Waaw, mënoo ko. Mais parce que dama la jàng xam la.
Mais nag damay mer de, oustaz.
Waaw, mais c'est normal. Am ku yonent bi nee na ku dul mer bokkoo ci noonu, waaye ku dul meddi yi tamit bokkoo ci noonu.
Quand même. Quand même.
Mer day ñëw. Mais xam nga mer ak yéene nit lu bon bokkul.
Bokkul, ouais.
Mais man nga mer parce que nit nga, yenn saa yi nga déconné nangam. Mais après day dañ.
Tout à fait.
Ba après nga nekk nit, mais am na koo xam ne ki moom foo ko fekk day mer. Te kenn defu ko dara.
Te loolu baaxul.
Te loolu baaxul. Léegi nag yàlla nag dafay wax ne ku ñëw ci sama kanam, sama pénc te indaale xalbun salimun boobu, kooku mooy ki nga xam ne moom laa gën a mën a dëkkal.
Est-ce que
Moo tax mu ñuy wax ne ala bi dikrillaahi tatma inal xulub. Léeg-léeg nga jékki-jékki di tudd yàlla, dana raxasub xol. Léegi nag jamono yooyu tudd suñu borom, tudd yàlla nag dafa bari ay façon, te sa xol di gën a lëndëm ba mënoo dimbali kenn. Am na lu xew. Am na lu xew. Soit yow nekkoo ci dëggu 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 li ngay def, wala nga xam ne seytaane dugal na la ci équipe nationale.
Est-ce que yàlla nañ ci yàlla musal. Mais oustaz, léegi puisque dama bëggoon def parallèle bi foofu, puisque sànq tudd nga Assemblée nationale, justement defe naa tey am na yeneen ministre.
Amiin.
Est-ce que xam nga ne, xaw ma naka na ngeen koy woowee, session budgétaire la xaw ma.
Waaw, 21, 2021.
Waaw, 2021 mu ngi wéyandi boobu ba tey. Est-ce que xam nga ne sénégalais yéeguñu loolu? En fait damay jékki-jékki ci seen xibaar yi, et puis yéen da ngeen koy bref sax d'ailleurs. nga dégg ne waaye ministère jàll na assemblée, voté na, et en plus de toutes les façons tous les budgets sont votés.
Ouais, mais parce que Oui, mais absolument.
Waaw.
Mais problème
C'est-à-dire dañuy jàll noonu pour la forme, pour rafetal, mais de toutes les façons xam nañ ne seen budget dañ koy voté à l'unanimité.
Et puis wote bi sax da ci am leneen lu ci rax.
Voilà.
Xasante bi, xuloo bi ak saaga.
Looloo leen ci gën a itteel nag dafa mel ni.
Ah, ku nekk di wax bon, te yow li ngay wote milliards yi da nga koy dégg boo liggéey ba 12 mois après ñu xool ana budget ba, hop hop, c'est compliqué. Et c'est très compliqué. Xëy na ñoom ñoo xam état bi ñoom ni ñuy doxalee seen ministères yi. Mais en tout cas ak lenteur bi ci am aussi. Surtout ministère de la justice, ñoom dañu wax ne seen problème yi ñu gën a am ci àddina bi mooy lenteur. Dafa seeni mbir dafa yeex, à la limite da ngay def sax dañuy nelaw. Loolu nag itam fekk milliards yaa ngi pleuvoir, ñu ne watal nañ la tant de milliards. Après nag xëy na ñoom ñoo xam seen koppar yooyu fu ñu koy dugal. Waaye lillaahi wa rasuuli war nañu fexe ba askan wi yëg ko bokk.
Est-ce que
Waaw, au moins ñu am ci benn, mu am benn jeexital ci nun. Un Sénégalais lambda mën a xam ndax Assemblée nationale na fa nekk. Am Macky Sall falu leen. Askan wee leen fal. Ay parlementaire lan, ay élus ñoo leen fal foofu pour ñu toogal fa askan wi. Kon ñoom mettitu askan wi rek lañ fa war a nekkal. Mais malheureusement dañ fay nekk di tàccu. Ku farag man làng, boo waxee ma tàccu ko. Koo xam ni kii nag yow bokkoo ak man làng, boo waxee ma xarab la.
Donte bokkook man lang te peut-être li ngay wax itteel na askan wi, wante étant donné que bokkuñu parti. Mais dinaa la yuxoo.
Dama lay xarab. Sànni xeer.
Ba li ngay wax en fait finalement duñ ko dégg sax.
Bu keroogee nag xam nga luy xew, dëgg mooy riir.
C'est ça.
Waaw, bu fekkente ne yow boo waxee dëgg, ñu xëpp ci suuf. Wala ñu ne Diw waa dafay sànni xeer nangam far, fekk ne Yàlla xam na ne li ngay wax daa metti, waaye mooy dëgg. Mais dëgg bu mettee tamit, déglu ko. Bu ko defee nga jël ko la ca baax, nga def symbiose bi, jël la ca baax. La nga xam ne arrangé wu la, nga teg ko ne, waaye buy tàmbali nga dégg ñuy bës ci taabal karak rak rak, kii waxu fi dara, xastante dem.
Est-ce que gisoon ne justement jotul sax benn instant, parce que dañu leen di woowee les députés du peuple, l'Assemblée nationale est censée représenter le peuple, mais étant donné que ñoom dafa mel ni député yi li leen fa itteel mooy di xeexoo di xuloo, gis naa fa sax xeex ba bu mujj nii, maanaam loolu moo leen gën a itteel jamono yi. Dafa mel ni waxoon ni nga ma ko waxee woon, peuple bi dafa leen raw ñoom. Léegi est-ce que jaaruwul sax finalement peuple bi di leen fekk si ba ñuy def seen i yii nii, taxaw foofu exiger leen ne puisque ñun ngeen représenté, wax leen lu ñu itteel ñun, bu ngeen fi mënut a wax lu ñu itteel ñun, ngeen génn foofu ci assemblée bi te jox ko ñeneen ñu ñoo xam ne mën nañ waxal peuple bi?
Non, xam nga wax ma sa waxal peuple, xam nga li nga wax nii.
Quand même.
Léeg-léeg damay seetaan ci télévision bi su député yi day wax, ñuy def à tour de rôle, kenn ku nekk ñëw di wax. Mais léeg-léeg ree damay jàpp, am ci ñoo xam ne dama leen di yërëm. Bilaay dama leen di yërëm, parce que dañuy defee ne ñi ngi ci dara, fekk nekkuñu ci dara. Ñoom sax xam nañ ne nekkuñu ci dara. Parce que toog ci benn béréb nii rek, xatatatatatatat, mu jeex, après ku nekk dem xas sa morom, diw nee na nangam ak nangam.
Moo tax nag ma ne ñaata lañ leen di fal ñooñu, ñaata at lañ leen di fal?
Non, ça dépend, ay 5 ans.
Waaw, léegi ok, fal nañ la 5 ans, en un an yow waxaloo peuple bi ba tey, lan lañ la fay bàyyee 4 ans yi ci topp? Ndax 4 ans yi tamit fas yéene woo waxal peuple.
Loolu peuple, loolu bu amaatee élection, peuple bi mooy décider.
Déedéet, ma loolu laay wax, dama ne fal nañ la 5 ans, ci un an rek yow waxaloo benn yoon peuple bi, léegi ñu bëgg la bàyyiwaat 4 ans foofu. Loolu tamit il faut ñu xoolaat ko.
Xam nga régime bi ni muy demee, daf ci am député yoo xam ne ndeysaan kilifa gi moo naan jàppale moom daal, affaire bi jaxasoo.
Non, il faut loolu tamit ñu xoolaat ko et puis ñu jàll ci leneen. Mën ñoo dëkkee noonu rek, après ñu falaat ñeneen ñoo xam ne 5 ans encore, ñoom itam 5 ans dañuy waxal kilifa bi.
En tout cas Parce que nekkuñu ci dëgg.
Kañ la ñuy waxal population yi? Waaw, mu ngi noonu.
Député yi dañoo newul ci dëgg, xam nga ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, parce que nekk ci dëgg mooy taxaw ci dëgg, wax liy defar nit ñi.
Voilà.
Waaye bu fekkente ne yow sa intérêt bopp ak sa daraja moo la jiital, dootoo nekk nit. Xanaa moo leen ni ko wax naa la ko fi ba tey, nee naa la Nicolas. Léeg-léeg nga gis nit romb la, nit ñi topp ko, mu sol ay yëre yu rafet di wax ni kii ñu koy tàccu nangam, fekk moom du nit. Xanaa xamu ni doyee di foofu la doyee di tàmbalee. Waaw, boo demee ba yaakaar ne yow lenn lu ci nekk am nga pouvoiru nit ñi gis ko pour nga wax ko wala maa fi wax li wala pour lu satisfaire le roi, dootoo nit. Parce que yow ci sa bopp yaa war a xam d'abord yaay kan.
Man oustaz, dama yaakaaroon ne bu ñu nekkee ci réew bu normal, mu am assemblée nationale, ñu représenté fi peuple bi, bu ñu dee def yi leen ndaje di ko defal peuple bi, peuple bi dina ca bàyyi xel ci naka loo xam ne dañuy def fi ay vote budget ministère bu ne, par exemple Ministère de la culture, ministère de l'agriculture, ministère des transports et cetera.
Xamuñu ko sax.
Xam nga pàcc yooyu yëpp, ku ne ci peuple bi am na foo ci féete. Kon di nga bàyyi xel ci budget bi ni nga koy voteel ak moom ci boppam, ki ñu dénk loolu, budget bi naka la koy pàcc pàccee, ndax budget bi effectivement dafa nekk ci, dafa bokk ci ay programme yoo xam ne daf ko war a doxal. Du loolu la?
Bien sûr.
Léegi nag loolee mu war a doxal, ndax yow mii yëngatu boo ci boobee secteur, par exemple la culture, man ma xool ministre de la culture, ma déglu programme bi mu amee ci at bii di ñëw, naka lay pàcc pàccalee budget boobu et cetera. Mais ñu toll ci jamono yoo xam ne en fait ñoom nañ jàll ba dem, population yi dañu ci bàyyi xel, duñu xam ne sax jàlloon nañ.
Mais parce que communication bi moo jàllul.
Voilà.
Nga de prime abord.
C'est même pas ce qu'ils font.
Ñi yow li nga wax ni sax, ñi ko xam ci Sénégal matuñu 3 %.
Bilaay walay.
Parce que ñi jàng rek ko xam. Parce que souvent dañuy nekk assemblée nationale, quelques moments la ñuy wax wolof, la ca des ay chiffres lay doon. Ñu la ca des ñu àggalee ko français, benn député wax français wolof, une heure de temps mu jeex, kenn ku nekk dem. Un Sénégalais lambda qui se trouve à Mbadakhoune wala Ñeem Cissé wala Dagaj Sarr, boo ko nee doon nañ voté ministre de la culture, daan la luy loolu.
Waaw, quand même.
Moo tax man la il y a un problème. Sénégal vrai disparité bi dafa garaaw. Boo génnee nii capitale bi nii Dakar, ñu baree bari li xew assemblée nationale yëguñu ko sax. Xamuñu sax lu xew. Et que d'ailleurs li ñu leen di voté ñoom askan wi, amaana sax du yegg ci ñoom ci sur le plan réalisation. C'est terrible.
C'est terrible. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Oustaz Maodo Faye, santati la, gërëmati la. Maa ngi nuyu bu baax a baax Serigne Sam Bousso di sunu soppe, di ñu déglu jamono yi.
Gëj naa ko dégg.
Wallaahi, sëñ Sam suma xarit la.
Ah waaw.
Maa ngi ko nuyu bu baax a baax. Oustaz, kon ñu dem ci WhatsApp ba.
Ay ci ñu dem.
Aywa, ñu dem.
Bu ngeen bëggee bokk ci bile émission, jokkoo ak Nicolas wala Maodo Faye, mën ngeen yónnee seen message wala woote ci numéro WhatsApp bile di 77 959 51 53, 77 959 51 53.
Waa, asalaamaaleykum Nicolas, Maodo Faye, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Maa yéen ñëpp ngi si jàmm. Ci am yu may laaj Maodo Faye rek, dama déglu benn audio bi wax que ne dafa am ko benn kilifa diina kuñ mag kuñ jàpp, ku bokk ci benn tarixa bu mag sax la wax, ku bokk ci benn tarixa bu mag, ñu jàpp ko ci wàllu mbirum faux billets yi. Ma koy laaj nag moom lan moo tax bi mu koy wax nanguwut a wax turam, aussi nanguwut a wax ci fan la bokk, parce que itam comme moom respecté wul Sénégalais yi, respecté wul àqu réew mi, respecté wul réew mi, lan moo tax ñu koy nëbbal turam quoi? Bu duggoon ci biir Sénégal te kenn jàpp ko, xam nga ne kooku mën naa daaneel économie du Sénégal, te boobaa dina lor doomu aadama yu bëri. Comme noonu mu amee sañ-sañu lor doomu aadama yëpp, lan moo tax ñu koy nëbbal turam quoi? Loolu daal laa koy laaj. Omar Sarr, Touba Bamako, Mali.
Jërëjëf Omar foofee ca Touba Bamako, maa ngi koy sant di ko gërëm, di nuyu waa Bamako yëpp. Kon oustaz.
Waaw, xam nga fan yi ñu génn dafa am ñu jàpp ci ay faux billets yoo xam ni yi matagul, defe naa ni une semaine bii la, bërki démb xam nga bërkaati démb, presse bi ni mu ko relaté ba ay sites yu bëree bëri jël ko, groupe yi bëri def ci ay audio wax ci, ñii wax ci, ñu laaj leen ñu tontu. Mais comme ñi ngi leen jàpp, dañoo wax ne il y a un marabout, un marabout rek, c'est indéterminé. Même bu dee joxe nañ sant wi tamit ne sëriñ bu mag boo xam ne mi ngi bokk ci benn tarixa. Yow tamit booy jottali wax ji, loolu rek nga mën a wax, parce que mënoo tudd turu jàmbur ndax binduñu ko. Un de deux tamit mooy xam nga ñu yore wàllu enquête yi en matière de ñu yëngu ci wàllu droit, am na yoo xam ne yi ñoom ñooy xam la tax ñu bañ a joxe turu kooku. Mi ngi mel ne ci wàllu santé, parfois mën nga dem hôpital, médecin yi am loo xam ne lii seen secret professionnel yooyu. Am loo xam ne mën naa am duñ ko wax patient bi.
Tout à fait.
Waaw, yooyu dafa am ay yoo xam ni kenn du ko, parce que la mën a jur, conséquences yi muy mën a jur moo tax doo mën a tudd turu jàng. Mais information bi am na ñu doon def ay trafic, def ay faux billets, jàpp gendarmerie jàpp na leen, ñi ngi ci loxol yoon. Nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam, mais comme ñoom joxe wuñu tur bi nii intégralement, ay yow booy wax da nga naan rek nee nañ nangam, ni nga ko relaté.
Niñ ko bindee.
Waaw.
Léegi oustaz, man ma yokk foofu, est-ce que yéen ci seen profession dina leen arrivé mu am un fait moo xam disons bu avéré, ok, ngeen xam ne fait bu avéré bi dafa concerner ab kilifa, te donc war dina mën a am conséquence, bu fekkee ne fait bu avéré bi man dama ko wax dina am conséquence yu doy waar, ngeen nëbb boobee tur wala yu demee noonu, da leen di arrivé yéen?
Ça arrive parce que xam nga dafa am lu ñu tuddee clause de conscience par exemple. Man ci wàllu journalisme aujourd'hui, ma jox la ci benn misaal bu gën a simple, bu gën a kii. Xam nga man am na ci benn tarixa boo xam ne fii laa bokk. Xam nañ tamit ki ma tuddee. Tey bu fa am na yoo xam ne bu fa xewoon, maanaam yu xaw a garaaw, sama conscience duma dem may def reportage boobu, parce que je serais très mal placé ma dem ci makkaan moomu di fa wax loolu. Su keroogee man damay épargner sama bopp, keneen ku ko mën a def nag yaa xam. Waaye nag journalisme firiwul ne musiba mu yottaal dëkk bi rek ngay wax de. Parce que nag dafa am métier mi itam dafa am moral. Dafa am ci biir itam loo xam ne lii ak njàngale la, dafa am ay aspect éducatif. Am tamit aspect yoo xam ne apaisement. Ma jox la benn exemple. Les deux tours là aux États-Unis, bi leen ñoom Oussama Ben Laden mbëkkee ba ñu daanu aux États-Unis d'Amérique. Mais am na ci ay néew yoo xam ne yii ba léegi américains yi wane wuñ ko, pour bañ a bu ñu heurter conscience nit ñi.
Waaw, non, loolu moom fépp la ci àdduna. Mais sur ce cas bien précis.
Waaw, mais justement.
Donc da ngay jël en fait même bu fekkee ne parce que loolu la waa ji jeexalee kii wam, da ngay jël loo xam ne peut-être gis nga ne lii man war naa mën a lor ci population bi.
Nga bàyyi, nga bañ ko wax.
Mais bu ma ko waxee en même temps yeneen conséquences day daal di juddu. Donc finalement da ngay am le choix entre soit nga wax ko pour protéger population bi par rapport ak liñ leen nar a lor, soit nga ñàkk koo wax pour protéger kilifa bi parce que mën na am yeneen conséquences.
Mais Waaw, mais dafa am Dafa am communication de crise.
donc foofu laay waxee. finalement choix bi naka nga koy defee?
Xam nga loolu dafay dugg ci communication de crise. Soo am réew bu nekkee ci xat-xat, guerre wala yu demee noonu, am na yoo xam ne doo ko wax. C'est de la même chose, am na yoo xam ne aussi itam bu fekkente ne lii boo ko waxee mu taalum réew, doo ko wax. Mais parce que journalisme itam nekkul ne rek sa waay loo lu jàngaluñ kenn ci école yi formation ne loo gis rek wax ko. Amul benn leçon bu lay wax loolu. Am na ay manières yu ñu ko war a waxee.
Ni ñu ko war a waxee.
Voilà.
Ok, kon loolu leer na oustaz, ñu dem ci ñaareel ba ca WhatsApp.
Salaamaaleykum Nicolas, maa ngi lay siyaar bu baax, di nuyu sa waa jooju Maodo Faye, bëgg naa leen trop. Prisonniers yi laa doon wax, ñu leen denc Ndakaaru fii, di leen jox lekk, di leen jox naan, ñuy feebar te duñ leen faj faj gu baax. Est-ce que buñ leen yóbbuwoon tabaxoon prison ba ca àll, ñuy bay di dunde, di bay di dundalaal dëkk bi, ñu leen di fay, ñu leen ci compal dara, di leen ko dencal, ku ci génn ñu jox la ko nga dem ak moom, est-ce que loolu ëpp njariñ nga denc leen Ndakaaru fii ñu tëdd di lekk di naan te duñ liggéey? Loolu daal laa bëggoon nga laajal ma ko sëñ Maodo Faye, mu indil ma ci ay leeral.
Jërëjëf mbokk mi ci WhatsApp. Oustaz, dégg nga laaj bi.
Waaw, nee na prisonniers yi nga xam ne dañ leen di bàyyi ci kaso yi, ñuy feebar ak a jóg, demuñu dikk ñu liggéeyunu. Est-ce que duñ leen yóbbu ci àll ba, ñu tabax leen fa, ñuy bay, ñuy arrosé kii, ñu leen fay coppatel dara di leen ko dencal, ku ñu libéré jox la ko nga yóbbaale sa xaalis.
Mais oui.
Mais ñu
Mais loolu amul.
Man de xaw ma ko.
Mais normalement loolu war na mën a am.
Waaw.
J'imagine que loolu am na.
Logique pour logique pour logique, non.
Plutôt que feesal kii yi. Yow, le temps bi nga war a def foofu, bu fekkee ne effectivement kii garaawul noonu, maanaam nombre de temps bi nga war a def ci prison bi et cetera, plutôt nga dem nga profité ci loolu, nga liggéey, nga machin.
Mais xam nga Xaddaafi defoon na ko. Jël ci prisonniers yu bëree bëri, dagg leen tool yu bëree bëri. Ñu nekk fa di bay, di ci am dara, di kii, jox leen métier.
Da ngay économiser en même temps.
Économiser, di ci am dara.
Et puis di nga occuper ce temps aussi à loo xam ne c'est essentiel.
Waaw, xam nga loolu c'est important, mais damaa ragal ne aussi ci wàllu droit dañuy bëgg ki def tooxi doona mu subir benn peine. Xam nga tamit dafa am def, waaw.
Waaw, mais à partir du moment où aussi de toutes les façons peine bi di nga ko subir, parce que sentence bi tombé na, mais autant donc temps bi ngay def foofu, ñu utiliser ko à quelque chose d'utile.
Waaw, mais justement Waaw, Man nañ koo def ci ñenn ñi.
Foofu laa bëgg a waxee.
Criminels yi xëy na peut-être ñu ber leen ak yu demee noonu, parce que am nag ay faits yoo xam ni boo ko defee ba pare tamit nga boo jàpp, supposons nga jàpp nit ñaar di rey leen léegi. Taf taf ñu dee. Ñu teg la un mois, yóbbu la ci tool yi ngay bay, day Moo tax man la il faut organisation, Parfait.
Déedéet, moo tax ma ne la ça dépend ci voilà, ça dépend ci ñuy ay yenn criminels yi.
Voilà.
Effectivement loolu moom kenn mënu ko kii, mais je veux dire ñi nga xam ne benn temps bu laps de temps lañ fay def te wala li ñu def taxut a graaw noonu, waaw.
Def nañ fa très bien. Léegi ñu jeexal, waaw. Voilà.
Ñu xool naka lañ leen organiser ba nga xam ne voilà.
C'est normal, C'est lu jaadu la, lu rafet la. Xëy na peut-être loolu bu ñu ko defoon te organiser ko, accompagner ko, def ci ay mesures yu am solo, Yàlla mën na dogal loolu.
N'est-ce pas? Ñu dem ca wat ñetteel ba ca WhatsApp.
Ay ca ñu dem.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar, tonton Maodo Faye, maa ngi lay ziar, di ziar Nicolas, di leen jox yéen ñëpp seen wàccuwaay. Man nag dafa am lu ma bëggoon laaj rek, mooy tonton Maodo, maanaam lislaam lan la wax ci jigéen boo xamante ne nii day am jëkkër ba pare di amaat keneen ku muy nekkal? Dama jaaxle daal, dama jaaxle, ndax lii nii doo comprendre. Man damay dem ba mujj gi damay rus sax nekk jigéen, wallaahi damay rus a nekk jigéen, ndax dama gis ay jigéen yoo xam ne dañu am jëkkër ba pare am far. Te man dama gis ne lislaam yan daan daal la ci teg, yan daan, est-ce que ñoom xam nañ ko? Li ñuy dund nii lan la ñun ak fan la ñu jëmee ñun jigéen ñi, fan la ñu jëmee? Man de awma jëkkër, mais dama rus sax yenn yi, dama koy rus sax gis bu xuma laa ba koy dund. Mais man daal jaaxle naa trop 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 trop, jaaxle naa wallaahi.
Mu ngoog, soxna si ci WhatsApp bi, ñu ngi ko béggee bu baax a baax, di sunu soppe. Jërëjëfati. Dégg nga laaj bi.
Waaw, bu baax a baax a baax.
Laaj bu doy waar la.
Waaw,
wante fee la boo xam ne aussi ñu ngi ko gis de plus en plus.
Waaw, depuis que le monde est le monde, c'est comme ça. Mais nag bu dafa laaj bu am solo, dafa ne lu ci l'islam wax mooy ki koy def, l'islam da koo reylu, c'est tout. Koo kay jeex na, question baa ngoog rek. Moom dafa am loo xam ne nag dafa am ay façon. Am na foo xam da ngay sañu ñu sànni la ay xeer, mais am na foofu boo fa yeggee moom l'islam éliminé la, éliminé la. Dama lay nettali benn anecdote bu doy waar.
Waaw, non, ñu leeral ne loolu ci l'islam.
Waaw, ci l'islam.
Puisqu'on n'est pas dans un pays non plus islamique.
islamique, Absolument.
Voilà, loolu la l'islam wax.
Waaw, li ci l'islam wax mooy kooku moom dañ ko war a éliminer.
Voilà.
Moo tax man dama lay nettali benn anecdote, ndax loolu dafa bari. Dafa am benn kilifa wala lu ñu nettali ne benn nit bu magee boo xam ne bii dafa amoon soxna, après mu amaat doom feneen. Ay mais nag après nag bu amaat na yeneen njaboot yoo xam ni soxna yi ñoo leen jur. Mais Yàlla da ko joxoon alal ju bari nag ci dundam ba ci xekaay, maanaam rewaay bi ni ñu ko nettalee. Bu mu génnee àddina nag, fekk doom ji mu njëkkoon a am moom moo doon taawam, waaye fekk na boobu amoon na soxna. Avant muy am ak doom soxna si mu takk, mu am fële beneen doom. Ba mu faatoo nag ñu koy miraas. Bi ñu koy miraas nag ca jamono ñoom la ñu tëral, ñoom ña doon miraas, ñu ne kële moom du bokk ci miraas bi. Maanaam comme amoon hors mariage du bokk ci miraas bi.
Ci miraas bi.
Fekk ne xale boobu demoon na jàngi moom, ba jàng lu bari ci charia islamiya. Ñu ñëw toog, ñu ne ko daal yow daal doo bokk ci kii bi. Ñu daal def seen miraas, joxe oto yi, joxe kër yi, nangam ak nangam. Bay bëgg a dem, mu ne leen nag maa ngi leen di ñaan ngeen may ma ma wax ci benn kàddu xale bi de. Mu ñu ne ko bisimilah. Mu ne imaam, yow maa ngi lay nuyu di la sant, waaye di la xamal ne miraas mi jaarul ci yoon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ko ñi judd sama ginnaaw ñëpp ay médd lañ.
Est-ce que.
Parce que comme paa bi dañ ko waroon a rey. Ah déet, pourtant logique pour logique, paa bi buñ ko reyoon kon xale yooyu duñ judd ci gannaawam. Est-ce que comme rakkam yooyu kon duñ judd, parce que amoon na jabar ba pare am doom. Mu ne léegi man ñëpp képp ku judd sama ginnaaw rek, l'islam reconnaître la.
Est-ce que.
Kon nag loolu tam dañ koy bàyyi xel. Mu ne kon yéen nag sama rakk yi, maag yéen ñoo bokk àddina, waaye yéen ay médd ngeen. Ndax bu ñu reyoon sama baay kon yéen du ngeen juddu. Kon da ngeen a judd ci médd.
Waaw.
D'accord.
Moo tax Mais je parle toujours de l'islam.
Loolu doy na waar. Ok, léegi bu ñu génnee ci contexte boobee, yow ngay sëy, parce que je l'ai dit tantôt, c'est un fait que l'on voit de plus en plus.
Bien naturellement, bien sûr, bien sûr.
Tey mu ngay laaj lu ci l'islam wax. Defe naa ñooñee de toutes les façons xam nañ lii nga wax.
Li leen di xaar, waaw.
Waaw, mais ñu ngi ko dund. Donc ñoom ñu ngi koy dund de cette façon là dañuy am jëkkër, am beneen bi.
Xam nga boo waxee am jëkkër am far, dañoo wax tamit ku góor gi tamit am jabar am eneen, attention.
Waaw.
Ñaar yëpp lañ. Bu wax bu ko jox jigéen ji rek.
Non, bu góor bi moom c'est comme une évidence.
Waaw, ndax bu fi ndax la Latif gi, yàlla na ko yàlla yërëm.
Dëgg la, bu góor bi moom doo fi nekk naan ku góor gi, c'est comme une évidence. Bu jigéen bi kañ la ñuy wax ndax Waaw.
Waaw, mais non, xam nga lu tax ma wax loolu? Parce que mën naa am góor gi am na jabar, moo tax ma boole ñaar yëpp.
Déggoo, moo tax ma ne ko, ma ne la nga wax bu góor bi, ma ne la c'est comme une évidence.
Waaw, moo tax Latif Gueye bu Jamra, yàlla na ko yàlla yërëm, dafa waxoon ne buñ jàppatee benn, ngeen baal ma ci kàddu gi nag, buñ jàppatee benn caga, balañ koo def dara nañ woyu ko góor ga tamit. Lu tax ñuy ramasser caga yi, ñu góor ñi du ñu ay caga ñoom it? Ah, parce que ñoom ñaar ñëpp ñoo ko bokk di.
Wante kii bi nag du benn nag, oustaz.
Ah waaw, dara, mais nit nit
Boo ne jëkkër bu am jabar.
Waaw, non Non, maa ngi ñëw foofu.
Moom il a le droit d'avoir jusqu'à quatre femmes, non?
Waaw, mais
Waaw, balaa ngay am femme xanaa di nga labat, non?
Waaw, non, bokkul.
Quand même.
Bokkul.
Mais jigéen bi quand même loolu on l'a pas permis ça, on est d'accord.
Waaw, góor gi tamit permettre luñ ko mu am jabar ba pare di am feneen beneen ki.
Waaw, non, il faut nga jaar fenn pour mën a takkaat leneen yooyu.
Waaw, Loolu aayul.
Oustaz, foofu lay waxee. Ah, mu ngi noonu.
Waaw, dama ne mais boo koy def, bu ko def jabaru jàmbur.
Maanaam?
Ah, déggul.
Ah.
Foofu lay waxee, comprendre li may wax.
D'accord, maa ngi lay doog a comprendre.
Waaw, est-ce que tu me comprends?
Ok, d'accord.
Tu m'as compris maintenant?
D'accord.
Parfait.
Parce que ça aussi c'est un truc que l'on voit de plus en plus.
Voilà.
Comment est-ce que jigéen di la waxee ne dafa am jëkkër? Ba pare yow muy nekk sa xel, man je comprends pas.
Waaw, am far. Voilà, très bien. Xam nga ndaw si dafa ne.
Am na benn ndaw su ma ko wax il y a pas longtemps, nee man waa ji nee naa ko damaa am jëkkër.
Oui.
Mais mu ne man looloo ma neex.
Waaw, mais moo loolu lay wax ne moo tax ma ne léegi comme ndaw si dafa laaj.
Incroyable.
Xam nga ndaw si dafa laaj ne da nga am jabar, da nga am jëkkër ba pare am far. Mais ñaare tamit ki am jabar day dem ci jabaru jàmbur.
Est-ce que
Moo tax ma ne ñaar ñooñu daanaka ñoo bokk atte. Buñ ko jox jigéen ñi rek.
Est-ce que
Comprendre naa yow fi nga waxee moom, comme nga dem la ba takk jabar, loolu y a aucun problème. Là dessus amul benn problème. Moo tax man la ñaar yooyu dañ ko ñoo yem. Voilà, fa
Maria, Maria, loolu di nga ko tem de. Sànq yaa ngi may wax sa waxu tontine. Maria mu ngi may wax fii waxu benn tontine boo xam ne dafa xew ci WhatsApp. Ma ne Tontine boo xam ne, oustaz, du ma la wax tontine bi li ngay teggi.
Tontine?
Ah, xam naa boo seetaanee Sister Maria ca 7TV dana la wax tontine bi looy teggi, parce que sañ ma koo wax. Léegi nag yaa ngi maa wax loo xam ne ba ñu envoyé ci message bi.
Yàlla moo ko xam. Tontine boobu ko yàlla la moo ko xam. Génne leen kaccat leen ma ci.
Léegi yaa ngi maa wax waxu ndaw si nga xam ne nee na jigéen ñi muy gis ñëpp de plus en plus.
Oui.
Ñi am jëkkër am far, yow tamit nga tegal ma ci ne góor ñi nga xam ne.
Dañu am jabar am Waaw, c'est la même chose.
Déggal loolu. Déggal loolu.
C'est-à-dire que affaire bi ci côté yëpp lañ ko war a xoolee. Buñ ko xool ci ku jigéen ki rek, ñaar yëpp nag dafa araam.
Day génn Dakar.
Ittifaaxan dafa nekk Dafa araam, araam gu wér a wér a wér.
Ca àll ba week-end.
Tey tamit ku ko def sax normalement dañ la war a éliminer, voilà.
Waaw, loolu ci l'islam.
Selon l'islam.
Waaw, d'accord, mais sauf que on n'est pas
dans le régime islamique.
Très bien.
Naturellement Waaw, parce que ci laïcité la ñu nekk.
Voilà, il faut que ñu koy leeral saa su ne. Voilà.
Voilà, mais atte wuñu daal ci diine. Mais loolu moom l'islam moom dafa war dafay teg jaaseem bu keroogee.
Mu ngoog.
Malheureusement nag ñun defuñu loolu.
Defuñu loolu, mu ngoog. Oustaz, maa ngi laa sant bu baax di Ah, amati mbégte bu ko defee Li ma fi dégg nii yëpp, li ma fi mujjee dégg nii yëpp, xam naa damaa dem ci àll ba rek, ah, daal day lal suma ay basang rek, daal day janook àll kii garab yi, àndandoog les animaux de yi nekk ci brousse bi.
Mais maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Yàlla yàlla jàppale.
Ah, yooyu daal dina ma féexal bu baax a baax bu ko defee.
Comme ça nga mën a.
Voilà, ma évacuer. Voilà.
Waaw, parce que nag
Pas de bruit de voiture, pas de ping-pong, pas de voilà quoi. Loolu day baax.
Waaye parce que Pesanteur bi dafa dis quoi.
Day jàpp
Pression bi affaire bi waaye nag lépp nag bu amee tamit nañu ànd ak yàlla.
Wallaahi.
Gis nga ki la ku ak lu metti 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 metti, nañu fab yàlla def ko ci suñu Yàlla moom nekk na benn affaire boo xam ne bi tant que mi ngi ci yow, mën na tar waaye mën na sutura mën na am.
Wallaahi. C'est important.
Merci.
Oustaz, tey danoo fàttaliku DJ Mactar, jotoon nga ko xam ci daara ji. Moo nekkoon seen DJ à l'époque. Ci mouvement hip hop bi ñu ràññee ko bu baax a baax.
Bu baax.
Tey dañu koo fàttali, bu ñu ko fàtte ci ñaan. Wante it Sister Maria maa fàttali ne ëllëg aussi Sidy Lamine Niass dañu koo fàttaliku.
Bu baax a baax.
Moom itam xam naa ne du ñàkk dinañ di defal ay ñaan yu am solo, n'est-ce pas?
Waaw, xam naa ko bu baax a baax. Si waaw, suma waay la woon lool ndeysaan. Waaw, daanañu déggante. Yal na yàlla yërëm ko tey tamit xaare ko àjjana.
Amiin. Amiin.
Ak max DJ Mokhtar boobu daana ñëw nostalgie bu baax a baax.
Mag Makhtar Diop la tuddoon.
Xam naa ko, daana ñëw sax ici quoi, ay moment am ñu daan seet foofule. Yàlla na Yàlla su yóbbu ko àjjana.
Amiin, amiin.
Àjjana firdaws.
Amiin.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jërëjëfati oustaz Maodo Faye, di ko sant, di ko gërëm, di sant di gërëm mbooleem auditeurs yi ñu àndaloon ci subaak léegi, sant gërëm sponsor yi, ndoxu waalo mu sell mu sell mi, jërëjëfati, boisson punch mi ñuy digalee, jërëjëfati, wante it tàngal bége mi ànd ak Balla Gaye, ànd ak ndekki li, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Tàngal bége jinjeer, merci beaucoup, ñoom ñooy sponsor émission ndekki li, émission nandite yi. Bonne journée, bon appétit et bon week-end. On se retrouve la semaine prochaine. D'ici là, n'oubliez jamais, visez la lune, tàllaleen loxo yi, ñaan gàngoog et joyeux Noël.
Ci darajay xadiisu yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin, ci darajay aqtaab yi, ci daraja afraad yi, ci daraja awliyaa urrahman, ci daraja ay ak machaayix yi, Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teranga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu paj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla. Jigéen ñi, yal na Yàlla dalal seen xel, yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla bindal leen gàllaaju boppam, yal na Yàlla sàmm doom yi ci seen kanam, yal na Yàlla umpule leen lu leen di rikki.